Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si actualité, nekk dialogue bi président Macky Sall woote, kii di président Ousmane Sonko ñuy jiixi jaaxa kane nag dina ko wuy ji am déet. Am na ay mbir yu bare bare yoo xam ne daal dinay xew si loolee, dinañ si dikk ak jàngatu bés bii nii si vidéo bi nga xam ne dinañ leen ko dégtal. Am ñu jàpp ne nag si yenn si Sénégalais yi seen xalaat te gis ka ne nag kii di président Macky Sall amatul dara lu muy woote si ab dialogue, ndax jamono bi dafa jeexal tàkk si nguuru Sénégal. Le 2 avril képp moo ko fi dese, dafa war a organiser élection yi, ñu daal di koy amal nu mu war a gëne, nu mu mën a gëne te gaaw. Kon nag ay dialogue yi nii nii jaratu ko fi benn yoon. Dialogue bi nga xam ne nag moo gën te sénégalais yi yittewoo ko mooy kane nag mu daal di organiser élection présidentielle yu 2024 si la date bi nga xam ne jàppoon nañ ko si, mu nekkoon le 25 février, te mu daal di koy toxal. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu amam solo comme niñ koy faral di defee, ay révélation yoo xam ne am na solo lool te pertinente. Bu leen fàtte abonné te like vidéo yi, ñu daal leen di dégtal ngeen daal di teewlu. Jaa ngeen jëf.
C'est-à-dire seen wax yi ngeen day wax, yéen la day engagé de, ay waxi yambar la rek, du waxi dara. Ay dialogue wala da dee war di am parce que lii la wala jàmm lan dee bëgg ci réew mi. Dialogue ñëpp dee d'accord da dee war a am, mais après élection yi la dee war a am, parce que Macky Sall dafa légitime, c'est-à-dire moom waru dee fekke dialogue, yoon da dee nekku si dialogue. Moom dañ ko dee dénkoon, jeexal na, na dee dem bàyyi ñun ñi nga xam si ñoo dee war a amee réew mi ëllëg ak ñeneen ak ñooñi ñu dee toog waxtaane réew mi, ñoo dee war a dialogue. Ñoom ñi dee xam ne ñoom la askan bi dee dénk, ñooñi ñoo dee war a dialogue teg réew mi ci yoon. Nappkat bi day dem nappi, baykat bi day dem bay, sàmmkat bi day dem sàmmi, commerçant bi dem commerce ji, voilà, ñi dee xuloo woon juboo. C'est-à-dire wallahi ay heure ñu dee te réew mi nekk ci jàmm. Kenn ku kenn nag mooy ko dee bëgg a xañ muy Macky Sall, parce que moom coow mooy problème bi. Yéen li indi xamul mooy Macky moo dee nekk problème mu Sénégal, te heure wàccam da dee jot mu dee bañ na du dee wàcc. Loolu moo dee nekk problème. Dialogue kay man d'accord naa ni, mais après élection yi la dialogue dee am. Macky Sall suñu dee dialogue moom yoonam nekku ci, parce que Sénégalais yi tourné leen paasam, joxoon na ko ñu ko dee jox. Daana dee dialogue ba mu amee, ba mu nekkee président, mais est ancien président yi loolu moo dee nekk yoonam ci réew mi, na lay def na Abdou Diouf ak Laye Wade dee def, bàyyi ñun ñu dee waxtaan suñu biir. Ah, yéen topp leen fële waay. Ah. Asalaamaaleykum Thierno Alpha, maa ngi la nuyu nag, nga dee def naka sa journée, yaa ngi amee jàmm. Mais dialogue mooy voilà waxtaane ay mbir rek, c'est-à-dire waxtaan après élection yi da day war a waxtaan, ñi dee gagné waaye Yewwi Askan Wi ak voilà ñi dee àndal ñu dee toog waxtaan, bu dee dañ dee voilà séddoo nag bi, ñu dee séddoo nag bi, voilà. Mais es bii nii processus beeg yooyu yëpp da dee passé na ba conseil constitutionnel dogal ne ñii ñoo dee war a dem ci élection yi, lépp pare na, lépp da dee pare, voilà. Macky Sall nag moo dee ñëw def la ko dee neex ne voilà annulé na ay élection, élection du fi dee amee, moom moo dee bëgg toog di dee continuer, voilà. Lan dee wax ay ensemble ay yëpp lépp doo xam ne fa jaar yi géej xamu na ko, olof yi dee waxee noonu, parce que loolu ñëpp xam nañ ko, yow mi xamoon nga ko, xam nga ne yii ñu dee wax nii yëpp ay wax la nii rek, voilà. Mais voilà doo dee mës a dégg lu leer des dee ameeti, parce que liñ dee soxla mooy annuler élection yi, te teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Wallahi al asim tooñ gu metti la. Te nag Macky Sall bu mu dee jàpp ne da dee dana ko day wax de, wallahi, parce que nag lii man li ma day jàpp nii sax, donte Macky Sall moom voilà man nga day jàpp ne xamul lu bari quoi, waaye li ma day jàpp nii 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 ci jamono jii nii ci heure bii nii, Macky Sall yaa naa bu tey yoon démb du ko dee defee nii, parce que lii njëg bi da ko dee jërul. Lii amul lenn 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 lu mu dee yokk Macky Sall lu dul da ko dee wàññil, te yow loolu xam nga ko, xam nga ko, parce que Macky Sall bu mu waxee ne du dee def troisième candidature am, ëdduna bi yëpp da ko dee félicité.
Kontaan ci, parce que ñun Afrique dañ dee soxla yooyu. Mais mu dee ñëw di annuler ay élections yoo xam ne si quelques heures moo dee tee ñu dee démarrer campagne bi, lépp dee pare, mu jékki-jékki ne annulé na ko, élection dafa dee amee daal, c'est-à-dire moom voilà ay oote lan mooy dialogue? Dara da day xewul ci réew mi. Xanaa xamoon ne réew mi élection yii ni ñu dee jëm nii nii mu dee dalee nii, man mosuma dee gis parce que ay élection dalee ko, parce que 2019 bi coow lu baree baree dee amee, ay jaay doole yëpp dee amee, tension amul tey réew mi. Tey man yàgg naa ko dee kaas sax di dee wax ne élection da dee war a amee tension bi ñu dee war a wàccee président, waaye bu ànd ak dal ak tekkaaral óorul, loolu président mën na si dee bénéfice wu. Te voilà li olof yi di wax ne guy gu mag soo dee daanu da dee bëri bruit, looloo dee war a am. Mais man bi ma xoolee élection yi mu dee kii si jàmm, voilà, Macky Sall jékki-jékki 2 heures 14 heures mu dee def ab kii ne année, loolu ay caaxaan lu baaxul. Voilà, ñun dañ dee war a bàyyi ba dee gañe réew mi, nit ñi dee xuloo juboo, ñu dee dialogue suñu biir, xool nañ dee tege réew mi ci dëgg ci yoon, foofu lañ dee soxla dialogue bu dee normal. Mais ins bii nii ay dialogue yi ameetu fi place, te Macky Sall dafa légitime pour jiite ay dialogue ki yi na dee dem bàyyi jeexal na ñi dee defee def seeni dialogue.
Waaye li wér te wóor daal mooy Ousmane Sonko sakku wut a négocier, sakku wut a waxtaan, ñaanu leen ndimbal, soxlu wut benn yoon ngeen def benn intervention bu aju ci mbiram. Te ba ngeen ko bëggee yàgg na, ba ngeen ko tàmbalee dox yàgg na, te Ousmane Sonko moo leen ko lànkal. Waaw, gis nga kero ba Idrissa Seck demee këram, pale la jóge. Ñii nii ngay wax nii nii, Yàlla mi nu tiim xam na ni mënuñoo def loo Macky Sall lu mu àndut. Du Pierre Goudiaby Atepa, du Tine Alioune Tine, du keneen. Waaw, maanaam Macky moo tullutul foo xam ne nii am na pexe. Sëñ daam loolu faaw ngeen xam ko. Alfahim lu may wax dara ump ko ci. Ndafa dafa néew doole, amutul choix, gars yi dañ ko sës ci miir ba dafa tàbbi ci ndëgg sarax instant bii nii. Loolu moo waral fenn foo ci nekk mi ngi fay payti payti di wër ko ko wàllu. Ba am lu ma la leeral, gis nga sëñ Muntaxa bi ngeen di gis nii, billaahi lasim daf koo guuxal lax, daf koo mere bàgg ca lool. Loolu doy na la ci misaal. Sëñ Muntaxa déggatu ko mu àddu jëmale ci mbirum Macky. Te biir mbir mi Musaa toll fii daana payti payti dikk ci sëñ bi, sëñ bi def intervention. Yow yaa gis benn intervention bu sëñ bi def? Barki dem la fi yóbbal ministre de l'armée, force de l'armée, am en même temps te keene am na ko fi dikkoon Sidiki Kaba, ministre de l'intérieur. Sëñ bi taxul mu def benn déclaration wala mu àddu jëmale ci mbiram, parce que sëñ bi bu waree wax dana wax. Léegi nag wax na jëfewu ko, sëñ bi mu fii ne daa maanu ci ay mbiram. Léegi nag loolu tax mu waat mu dem di récupérer waat ñoom Pierre Goudiaby Atepa. Ousmane Sonko moom libre sax bay dem di fekk kenn. Loo tax ngeen di dem ci palais ba ci xam ma ne di ko fekk? Yàlla bi nu tim xam ne yéenay payti payti maanaam ngir ko def intervention. Ousmane Sonko jéemute négocier ak yéen, du tey du suba. Moom benn manin la am ci yéen, mooy ba ngeen di jekk, maanaam yéen ba ngeen di jekku laa la wax sax, ku ne waxtaan laa yéen, yéen ngeen di force restera à la loi. Lekkee yéen continuer ci la ngeen nekk. Yéen bu fekkee da ngeen yaakaar Ousmane Sonko mooy sàkku, yéen ñaata ca ay yoon la ay kilifa wax ndafa du deltu gannaaw. Léegi nag instant bi bu bëggee deltu gannaaw, c'est parce que daa jékkut. Ñun nag sarxuñ tey, defuñu benn intervention, bëgguñu ko sax pour mu leer. Yéen a yor nguur gi, bu fekkee yéen li ngeen di wax mi ngi ci yéen kay, yéen continuer ci la ngeen nekkoon rek, ñun ñu continuer ci la ñu nekkoon, on verra. Ah, sëñ daam faaw ngeen xam ne jékku leen nag, jékku leen de, billaahi laasim.
Thierno Alpha, waaw, seen wax rafet na, seen yéene rafet na, mais da dee amee yoo xam ne si ndaw ñi ñoo ko dee teel seen bopp, parce que ñoom dañ dee nekk mag, lu baax lañ dee bëgg, yott boobu dañ dee amee. Mais ins bii il faut ñu dee xam ne suba suba su Macky Sall delloo ginnaaw si kurétaam bii mu dee bëgg a def, wallahi al asim jàmm dee xew ci réew mi, parce que conseil constitutionnel il faut ñu ko dee respecté. Gis nga kenn Alpha, conseil constitutionnel lii mu dee décider nii, nit dee mën a jékki-jékki rek sànni ko sa mbalit ma mu dee jeex. Loolu Thierno Alpha jëppoo ne dinañu dee topp loolu, dañ dee topp loolu baaxul. Dañ dee war a respecté li conseil constitutionnel dee wax. Ñu dee dem ci élection yi, bu dee Bassirou moo dee gagné ñu dee jox, su dee keneen ñu dee jox.
Mais warul fi dee jekk-jekk rek jël li conseil day wax sànni sa mbay ma mel ne du dara, mel ne wala man maa day wax nii rek, wala benn xale bu dee xamul lu mu day wax moo day wax. Loolu ay jaaxal la. Dialogue bu mag bi mooy dellu ginnaaw ci coup d'état bii mu dee bëgg a def, ñu dee organiser élection. Kon lii ñaari président yii di dee wax yépp, di dee ragal réew mi dugg ci guuta yépp, du dee dugg ci guuta, wallahi la asim. Parce que nit ñi ñoo ngi dee taxaw lu yàgg di dee xaar élection yi dee ñëw, ñu dee tourner paasu Macky Sall, fal beneen président. Su ko defee nag nit ñi ku nekk dee dem tali sa bopp, ñee dee dem napp ji, ñee dee dem bay, ñee dee dem sàmm ji, ñee dee dem commerce ji, ñee dee def fi leen dee seeni business. Loolu lañ dee bëggoon ci réew mi, ñi dee xuloo woon juboo, voilà, tension yi yëpp mu dee jeex. Loolu la nit ñi pare woon. Mais Macky Sall ci boppam mooy problème mu Sénégal. Su dee dafi dee bëgg a continuer di dee toog te amul légitime, kenn fëlu ko, moo fi dee teg boppam naan dama dee organiser ay waxtaan, dama dee effacer li fi dee jaaroon. Déedéet, yooyu da dee indi problème. Wallahi la asim, même ki fi dee toogaat bu ko d'accordé tamit, man mii maa dee nekk premier opposant, parce que ñun anduñoo kenn, ñun dëgg leen dee àndal. Il faut nga dee comprendre loolu.